Salaamaaleykum mbokki Wakaam, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man Mouhamadou Matar Gueye, candidat déclaré ci élection yi ñu jëmoon. Waa Wakaam yëpp umpale wuñu woon ne man dama nekkoon candidat ci élection yi, amoon mbébét nag, amoon gëm-gëm, am yaxiin, am pas-pas bi que ne dama war a dem ci élection yi te dama ko waroon gagner. Yàlla def nag suñu candidat bi nga xam ne dañ ko déposé woon dafa bokk ci candidat yi nga xam ne dañ leen kale. Ñu waxoon ne ñun nag askan bi moo ñu ñor, population bi moo ñu ñor, ñun amuñu candidat, ñun Wakaam mooy suñu candidat. Ñu toog waxtaan, xool, gis, dégg, xam ne candidat bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ci dëkk bi, di ko waxtaanee ci marché yi, di ko waxtaanee ci grand place yi, di ko waxtaanee fépp, mooy ki nga xam ne moom la Wakaam tàmm. Toujours dans l'objectivité et dans la continuité ci Simco li nga xam ne moom lañ tàmmoon, mooy dañ ne woon nañu Wakaam ñëpp ànd ñu jàppale kenn. Loolu nag ba tey ma jàpp ne moo fi ne. Moo tax boo demee ci dëkk bi nga xalaat, nga xool, ñu xool, ñu gëstu, ñu jàpp ne ñun kat Wakaam moo ñu ñor. Bu Wakaam tànnee, bu Wakaam bëggee, ñun amatuñu lu ñuy tànn wala amatuñu lu ñuy bëgg. Wakaam dafa décider, Wakaam a fait son choix et on a décidé et on a écouté les voix. On a décidé de se plier à la volonté du peuple. Le peuple s'est exprimé et le peuple a choisi. La population ouakamoise a porté son choix sur le candidat Abdoul Aziz Gueye, que nous avons décidé de soutenir totalement, de soutien boo xam ne soutien total, engagement total la ñu décidé jël porter ñun ak suñu équipe dem jàppale ko pour qu'au soir du 23 ñu dem sur une victoire écrasante. Di appeler à une mobilisation massive, na ñëpp génn le 5 incha Allah, ñu wane suñu doole, wane fu dëgg féete. Képp Wakaam boo Wakaamois boo xam ne ñeme na dëgg, bépp boo Wakaamois boo xam ne Wakaam moo la soxal, tu ne dois pas manquer à l'appel. Wakaam est en train d'écrire son histoire, dañuy bindaat histoire Wakaam, te bëgg naa góor, jigéen, mag ak ndaw, na ñëpp ñëw bokk ci nga xam ne bés bañ taxawee di jëmmalaat Wakaam ak waa Wakaam taxaw di jëmmalaat seen bopp, bu kenn manqué ci woote bi, parce que bésu dëgg bu wootee bu jibee, ku ko manqué da ngay des gannaaw. Te bëgg naa góor ñi, jigéen ñi, mag ak ndaw, képp koo xam ne sama kàddu dégg na ci yow, boo ko jotee nga jotale gi. Ñu ngi woo ñëpp, na ñëpp ñëw, ñu xam ne ñun la ñu bëggoon mooy defaral Wakaam, la ñu amoon yéene mooy jàppale Wakaam, la ñu amoon yéene mooy xeexal Wakaam. Te léegi waa Wakaam ñoo jël ne ah, ñun ñëpp topp nañ Aziz Gueye. Di woor nag ci fulla, ci fayda, ci pas-pas, nañu ñëw ñu am suñu engagement, am suñu détermination. Détermination bi ma àndoon ak sama équipe, maa ngi leen, c'est le lieu de les remercier. Fépp ci Wakaam ku nga xam ne demoon naa fa waxtaan ak askan bi, dinaa fa delluwaat dem waxtaan ak ñoom pour ñu ñëw ñu accompagner candidat bi nga xam ne moom la Wakaam choisir. Victoire bi nag waa Wakaam choisir nañ ko ba pare, victoire bi téye nañ ko te dañ koy jëmmal. Li ñu koy jëmmalee mooy dem ci bés bi, ñëpp ñëw teew ci fulla, ci fayda, ñu taxaw jëmmal bés bi. Buñ ko jëmmalee ba pare nag, taxaw nag dem ci victoire bi. Loolu nag manifestation boobu par présence bi, présence boobu la ñuy traduire par les actes. Qu'au soir du 23, bulletin Abdoul Aziz Gueye résonné dans les urnes, ñu xam ne Wakaam choisir na, Wakaam a choisi son camp, c'est le peuple qui va choisir. Bu boobaa nag lépp nag loo xam ne dafa waroon teguwaat ci dëgg rek, ñu tegaat ko ci raay bi. Wakaam bu bees la ñu soxla, Wakaam bu ñuy jëmmal ci fulla, Wakaam bu ñuy dégg ci pas-pas, Wakaam bu ñuy déglu ci loo xam ne ci lu rafet. Loolu lañu soxla te loolu la ñu gis ci ak candidat bi nga xam ne moom la ñu àndal. Abdoul Aziz Gueye am na qualité yi, Abdoul Aziz Gueye am na yar bi, Abdoul Aziz Gueye am na pas-pas bi te déglu na askanam, te jox na xale yi fulla ak fayda, jël na xale yi boole leen ci moom. Léegi nag, autour d'un programme, autour d'une équipe, on appelle à la mobilisation. Le travail, seul le travail paye, te ñu ngi ci yoon bi, na ñëpp ñëw bokk ci liggéey bi, ñu dem vers la victoire. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di nuyu kilifa yëpp, di jëmmal ñëpp, di wax ne sama équipe bi nga xam ne ñoom laa daan àndal, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Fa ñu taxawoon ak man ba tey foofu la ñu taxaw. Nañu ànd ak man ñu jàppale candidat bi fi ne, Abdoul Aziz Gueye, pour la victoire du 23. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.